Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bokki taalibe bi, bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Ñaan Yàlla sunu borom gën ko fee yàggal ci dolli ak wéram, waaye di ko ñaanal jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall ji, Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, ñu toog ci jotaayu Cheikh Ibrahima Fall, sa borom gën ko dolli ak wér ci yokk ko fanam yi. Waaye di ko ñaanal jëwriñam ji Serigne Cheikh Fall moom Serigne Modou Moussa, ñu gën ko xam Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, ci baatum ndigal bi nga xam ne moo bàyyikoon kër Sëñ Tuubaa ñëw kër Cheikh Ibra ci jamonoy Serigne Cheikh Jëmb Fall, ba te sa borom soppi ab liggéeyam mu ñibbi àjjana, Serigne Amdi Fall wóotu ko fi. Nga xam ni day mel ni keroog la bi ñuy waaj bisub Sikrullaahi bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké joxe woon, muy 22 fan ci weer wala jàll di le 22, nga xam dañoo ñëw fii tàmbali waat liggéey ba añ ba noppi doo fee gonte àndandoo ñun ñëpp ci ndigalu Serigne Amdi Fall, ci njiitu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, ñu dem ci kër Serigne Mouhamadou Mountakha, nekk fa la mu waxoon muy waxtu ba waxtu wu deesi, muy 24 heures yoo xam ne dañuy sant Yàlla sunu borom ci boole gim ñu boole Serigne Touba. Waaye nag defe ko kon ci turu ci Sikrullaahi, muy baatu laa ilaaha illallah, waaye nag njukkale ko Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké waxoon. Yàlla dogal na ko Sëñ Amdi Fall soññe woon jabar Cheikh Fall gi, ñëpp def nañ ko doon. Ban ci noppee nag ñu dellu si waat ci ndigal li nga xam ne da doon ñaari baat, ñu tàmbali fii dem eggale lee ba lay yeggee ñuy waat songu di booba ba tey nag Sëriñ Amdi Fall a ngi fi ak jëwriñam yi ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Mu mel ni tey jii nag dañoo dellu si waat kenn ci jàmbaar yi ñëwaat di doomi Cheikh Modou Moustapha Fall, muy Serigne Mbacke Fall, indi ab liggéeyam mu toll ci 10 tonni ciment, mu teg ko ci loxol Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy kilifaam, muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, mu teg ko ci loxol Serigne Amdi Fall. Waaye dend ak rakkam doomi baayam Serigne Alaaji Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar, moom it ndigali ba mu ko déggee ba tey li ñëpp def noonu la def, mooy saa yu xëyee taal oto ñëw fi dal samp soññi mbooloom yëkkati aw ñaqam di ci def. Nga xam ne lii Serigne Mbacke def moo waral kat mu ni lii nañ ko jàllale. Su ko defee ñi nga xamante ni bii ñëwagul woon ñu ñëw, ñi ñëwoon it ñu dolliwaat, ndax Sëñ Mbàkke loolu la wax, day lii kat ab tàmbali la, bëggul woon ñu jël ko, waaye ne dafa bëgg nag bu ñuy soññi jàmbaar, bu ñuy bàkk jàmbaar ñi tëdd ne la wa tax daa bëgg ñi nga xam dañ cee bokk ci ñu jugagun ak ñi nga xam dañoo ñëwoon ñoo xam ne yëf yi tàmbali sax booy xool da nga naan defagu ko, ndax ñetti bâtiment yi toll nii, ndax fii nga ñëwee Sëñ Mbàkke barki démb sa doom jée nga nuyu muy Sëriñ Fallou Fall mu Sëñ Modou Winta, gis nañ lim fi wàcce, dégg nga ko, muy jëf joo xam ne ñëpp la ko jëfal, ndax bu sañoon day yenul baayam yi liggéey bi, ndax doom la joo xam ni toll na ni baayam, mbubbum baayam jot na ko, aw dàllu baayam jot na ko, muy taawu leen nag bëgg a yor loo xamante ni bii bu sañoon yéen ñëpp ngeen noppalu, mu indi fi loolu mu fi indi barki démb, nga xam ne junniy bëri ko di 100 tonnes, nga xam ni loolu boo xoolee ak léegi matagul weer. Ca keroog ba mu joxe loolu Cheikh Baye góor mu Sëñ Amdi Fall Modou Mbend moom it teg na ci lii nga ci teg muy 10 tonnes. Tey jii nga dellu indiwaat 10 tonnes, ñu ne ana ciment ba, liggéey bi moo toll noonu. Kon ku joxe woon joxe waatal, ku joxegul woon ñëwal, rawatina nag kilifa yi nga xam ni ñoom ñooy boppub liggéey bi. Ni Sëñ Fallu wax nan soññi murit yi ñu ñëw, luñ leen jox ñu dimbali leen jàllale leen ko, ndax ñoom ñi kat ay lantinoor dong lan. Sëñ Mbàkke lii dees na la cant, dees na ci gërëm, waaye bu jàllul woon it dara du ñëw. Bin la ko jox Cheikh Ibra Fall tax ñu jox la ko, bin la ko jox Cheikh Moussa Fall tax ñu jox la ko. Kon boo dawalee oto ba ci biir nga taxaw boole ko murit yi ñu wàcce ko, jëf yi la la murit yi joxoon jàll na. Kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall lii sa borom gën koo barkeel. Murit yi nga xam ni ñoom la sa borom namoon seen xol ba yëkkati ko teg ko ci seen loxo, nañ ko gën a man. Ñi ko mën woon it Yàlla nañ ko man ba teg ko seen loxo, jaar ko ci yow nga ñëw teg ko sa loxol kilifa. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, fu waaye nekk réew mi ak bitim réew na nga xam ne liggéey baa ngi nii, mbaar yaa ngi ñu fondation juróom benn mbaar la, bâtiment bu nekk ñaari mbaar, jumaa ji waxagun ko, fi ñiy jàngale fi ñuy liggéey fi ñu war a dëkk waxagun ko, résidence Kër Sëñ Tuubaa gi waxagun ko, waañi waxagun ko, waxagun nag peinture, waxagun carreau, waxagun plombier, waxagun électricien. Kon liggéey bi des na. Buñ yaakaar ne mukk nag danoo wax ne ay Baay Faal rek toog fan toog tëdd, déedéet, ndax li sëñ Moustapha mii di wax ni bi ñuy nodd ci jumaa ci fajar ñun ñëpp dégg nañ ko, waaye nag lan tee wuy ji war nañ koo xam muy baatum digga bi. Nodd gi léegi tisbaar yi fii la sëñ Mbàkke toog, sëñ Fallu mii toog, kenn jugul dem ci jumaa ji, leneen tee wuy ji nag xam nañ ko, ñu ngi nii toog, muy baatum digga bi. Kon koo xam ne sa yaakaar ci Cheikh Ibra Fall la nekk, ku mën a doon sa jëwriñ nanga ko fonk, ca la nga am nga jox ko ko.
Sëñ bi nag dafa yomb liggéeyal, koo xam ne boo cofee jox ko mu ngoor daje yow, kooku yomb naa jox. Koo xam ne da ngay cof jox ko mu ngoor daje yow, kooku yomb naa liggéeyal. Barki démb sa mag ju baax ji sëñ Abdou Rokhaya sëñ Mortala, kenn ku ne gis na jëfam ja, waaxu na ba fekk sëñ Amdi Fall ca liggéey ba fee ci Janatu Mahwa, wiññi 10 million teg ci loxoom, boole ko tàng jër. Sëñ Fallou Fallou sëñ Abdou Sakkoor dégg naa li wax, dañu koo xamante ni bii da nga ne maay sa jëwriñ, ci li ma nekk nga nekk, loo mën a jàpp bàyyi ko fekk ma fii. Koo xam ne li ma nekk nekkoo ci nag, foo xam jëm fa. Kon fu waay ne yaa fa bàyyi sa bopp. Sëñ bi toogoon fii wax ko, sëñ Mbàkke toogaat nii wax ko, sëñ Fallu toogaat nii wax ko. Fu waay nekk daal ci yaakaar Seex Ibra, ay bis mu mënees na koo maye, fukki fan mënees na koo maye, waaye weeru Yàlla jaaroo fi yónnee woo, bu ñëpp meloon ni yow ñu ne Baay Faal bàyyi nan, waaye ñëpp moom duñ mel ni ñooña. Faaw am ñoo xam ne moom lii Seex Ibra Faal yoroon dinañ ko téye, donte dañ ko yor ba ànd ak moom tëdd, la daloon drapeau l'islam ba mu ne di dal rek, donte dañuy jaaxaan dinañ ko jéem a ŋànk tëdd fii, waaye dañ ko bàyyi mukk muy tëdd. Kon ñi ngi soññi Baay Faal yëpp, ñi ngi soññi Baay Faal yëpp, fu waay mën a nekk ca yaakaar Seex Ibra Faal, seetal kay sa kilifa nga yëkkat sa addiya jox ko. Soo ko joxee nag sa jaan wàcc na, moom moo ci des. Ñi la joxoon seen addiya seen jaan wàcc na, waaye yooyu sa jaan wàcc na, ndax indi nga ba fi tax ñu joxoon la ko nga indi ko fa. Camion bàyyi nii léegi la wulbuti ca nee na da koy tàmbalee, kon demal ci ñëw. Bunt boo làmb yal na ubbeeku ci doole Cheikh Moustapha Fall. Loo yóotu yal na ko jàpp ci doole Cheikh Modou Moustapha Fall. Serigne Fallou nii ngay tasaaree liggéey bi di ko woon murid yi, ñi xamul woon xam, ñëpp a ngi ciy bég. Doy na sëkk Sëñ Aliou Fall Mbor mooy sama waajur. Kon boo wëlbati ko waatee di lijjanti ab télé wala ngay lijjanti ab site ngir bëgg ñu sa liggéey maam bi dara bañ cee laal suuf. Kenn ku nekk day am foo fare. Am na ñoo xam ne root lan man, Sëñ Fall du root. Am na ñoo xam ne gor mat lan man, Sëñ Fall du gor mat. Am na ñoo xam ne jaay mbaam lan man, bu jëree ñu joxe ci addi, Sëñ Fall du jaay mbaam. Kenn ku nekk day jàpp fen rek liggéey bi mën a dox. Kon Fall murid yëpp ngi ñaan yow it saa borom gën a dolli sa ndimbal, dolli sa kattan, dolli sa wërsëg, ba li nga yéene liggéey Cheikh Fall jaar ko Sëñ Aliou Fall Mbawar, Yàlla na nga ko def ci defe ko sa sago ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Fall.
Fi mu ne nag maanaam bu kenn xeeb dara.
Waaw.
Lu waaye am na indi.
Waaw.
Ne rawatina waa kër Maam Serap Fall ak ñi nga xam ne ñoom la bokk sëñ Modou Moussa Fall. Bàyyiwul kenn. Ñu bokk sëñ Modou Moussa Fall. Ne rawatina nag ñoom. Ne lu waaye am na indi, bu kenn xeeb dara.
Bu kenn xeeb dara.
Waaw, waaw. Rawatina kër Serap Fall nag. Waaw.
Sëñ Moussa Fall lay wax noonu.
Waaw, waaw.
Moom Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue. Toog fii, toogal fi bàyyam. Léegi tey mu fekk ko fi. Bëkk dem la àndoon wuy ji ndigal ca Poroxaan. Ci ndigalu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Sëñ Cheikh ànd ak ñoom ak mboolem njaboot gi. Ñoom ñëpp ñu fekk sëñ Amdi. Def bis ba na ko sëñ Mountakha Mbacké bëggoon, ñu dellusiwaat fii. Mu ni sëñ bi day wax ni bu kenn xeeb dara. Ab tool du xeeb mbay. Sëñ Modou Aminta Fall sa mag ju baax ji, dégg naa ñu ni daana wax ne ab tool du xeeb mbay. Ngoro di su ci gëj, ab sëriñ di su ci gëj. Ab tool boo ci gëjee mu booy, ngoro boo ci gëjee ñu fase la. Ab sëriñ boo fa gëjee mu fàtte la. Kon lu waaye am na nga ko indi. Bu kenn fi neen toll nii kat, moom mii doon wax bi ñuy ñëw ndékki na ba suur, te fi ne añ lay xaar, te bu añee reer lay xaar. Kon nag kenn ku nekk la nga jàpp, na nga jàpp, na nga ko bàyyi ci ñëw ci lii Cheikh Moussa wax, nga xam ne moom la kilifa wax, ñun ñëpp ñu bokk jàppe doon loolu. Waaw, lépp ci liggéey bi la bokk. Bu kenn añoon naa démb du ma añaat tey, bu kenn reeroon naa démb du ma reeraat tey. Ku ña la joxoon xool lii nan ko daal di xam rek ni lan la joxoon woon tàbbi na. Dañuy murit nag day sàcc boppam. Sëñ bi nee na murit day sàcc boppam. Waxuñu bàyyi ba guddi nga mel ni Cheikh Fallou, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng topp maa ngi say jàmbur di ko toj. Da ngay fab sa poos bi li nga yor jox sa kilifa mu defal la ci. Fi ne lee sëñ Mbàkke du riir, du jaawaloo, du max, kenn du ko sàcc, ca day yokk, dañ koy ful ba ëllëg. Fa mu jógee it faaw mu bàyyi fa dara, dina ko yokk. Addiye day fekk fa dara nekk mu def fa dara, fekk fa dara nekk mu yokk. Kon ab murit, waaw, waaw, sëñ Fall nee loolu sëñ Tuubaa ko wax.
Waaw. Fal hadiyatu yajzubul muriduuna ila saadati wa maqaam wa kasratil maal wa tuulil umri wa adadu ru'yatil malakayni fil xabri wa sur'atul murura ala siratil mustaqim wa duxulil jannati bi xayri hisaab. Dafa yaatu. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na addiya moom loolu lépp da koy jëriñ. Te looloo ci gën a tuuti. Nee na looloo ci gën a tuuti.
Looloo ci gën a tuuti.
Waaw, man nag damaa jàpp ne li nit di bëgg ci àdduna ak alaaxira, man xawma ci lu gën a Lu ëpp lii mu lim.
Déedéet.
Waaw, ndax loo xam ne day yokk sa maqaama, tax nga raw say moroom, tax boo duggee ci bàmmeel sax yi duñ la lekk sa yaram, ñaari malaayka yi laaj duñ la doo gisante ak ñoom, booy jéggi siraatul mustaqim day gaaw, day mel nag melax, am alal ci àdduna, dee dugg àjjana te kenn du la isaab. Te nee na loolu moo ci gën a tuuti.
Ndeysaan.
Waaw, man de loolu day na ma, loolu rek lu ma ci jotoon man danaa sant.
Wallaay Fall Ñun ñii de Fall doy na.
Waaw, te nee na la ca des nag Yàlla rek ko xam subhaanahu wa taala.
Dëgg la Fall.
Ay xéewalam.
Jërëjëf Fall. Waaw, jërëjëf Fall.
Waaw, waaw, moom xam naa soññe bi moom mat na moom.
Ndeysaan, jërëjëf Fall.
Soññe bi moom mat na. Suñu doom ji Moustapha jotal na ko. Ñoo ngi koy sant man bu baax a baax. Sa liggéey rafet na yow itam.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Waaw, yaa ngi koy liggéey, di ko liggéeyal sa maam bu baax ja si Moustapha Fall.
Jërëjëf Fall.
Di ko liggéeyal sa nijaay yi. Di ko liggéeyal sa waajur. Waaw, kon lépp rafet na.
Jërëjëf Fall.
Ñoo ngi lay siiw bu baax a baax wax
Ndeysaan, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Sëñ Fall mi ni mu wax itam noonu la. Waaw, moom itam gis nañu liggéeyam. Liggéey bi yemul ci yore lii mu yore di ko di yaatal, di jokkale, di ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci taalibe yi. Waaye day fabati alalam jóge ci boppam ak njabootam di ko dugalaat ci liggéey bi. Xam nañ ko moom li ngay def dafa rëy. Dafa rëy, ñoo ngi la ci sant bu baax, di la ci ndokkee. Yow xam nga ko bu baax, xam nga ni man loolu man yëg naa ko man. Yëg naa ko, defal nga ko, defal ma ko ay yoon, Ay yoon la siiwal.
Yaa ngi koy waaw.
Kon nag Yàlla na nga ko yàgg man rek.
Amiin Fall, amiin Fall.
Yàlla na nga yàgg Comme ni ñu ko waxee ne ñoom ñi mooy soññe rek.
Amiin Fall.
Soññe.
Soññee rek.
Man damaa toog bañ a ñëw yable. Waaye damaa xam ne ñëw gi mooy gën a Soññe rek.
Leneen lay def.
Soññe rek, waaw. Lii ñuy def itam sax naka sax du Mën na damaa bañ a neex sax.
Déedéet. Dëgg la kay, dëgg la kay.
Gàntaloon naa ko sax.
Waaw,
Di ko wane ni, waaye boo ko wanee ñu xam ne kat liggéey bi mi ngi dox.
Mi ngi dox.
Mi ngi dox te ñëpp Waaw.
soññi jàmbaar yi. Waaw.
Waaw, loolu kon loolu ñu ko man damaa am lu ma doon def ca Thiès, xam ngeen ko. At yii yëpp.
Dégg nañ ko kay.
Waaw, di woote ci turu Cheikh Ibra, di ko yaatalal.
Waaw.
Fee ci Kees.
Xam nañ ko de.
Ba jàppoon ko bii passé sax. Le 29 janvier bii laa ko jàppoon. Waaye gannaaw bi ma dégg kàddu sëñ bii, sëñ Amdi Modou Mbenda, ñoo ngi koy ñaanal moom itam, sama borom yàggal ko lool, guddal fanam te ànd ak wér.
Amiin Fall.
Moo ñi mbokk liggéey bi yëpp rek.
Ñu ànd ko ñun ñëpp rek.
Ànd ko moom ak suñu jëwriñ sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak sëñ waa sëñ Modou Aminta yi nga xam ne sëñ Fallu moo ne ci kanam.
Amiin. Waaw.
Di jëwriñ ji nag wax naa ko fee léegi.
Waaw.
Nee naa ko day wax ñu ñaanal ko, ma ne ko yow li lay ñaanal mën laa bañ a dal. Nga too foo la nekk, foo nekk itam, foo toll itam, jàppal ni ñu ngi lay ñaanal, ndax Jëwriñ moom ci tool nga moom tool ba, boo sañan du xiif ni nga ko waxee léegi.
Ndeysaan. Waaw.
Boo sañan du am yenn jafe-jafe ci këram, xelam dal. Boo sañan tam mu wér. Kon loolu lépp da nga koy soxla ci sa jëwriñ.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag loolu ñoo ngi ko koy ñaanal. Moom itam gis nañ taxawaayam ak njabootam, ay rakkam ak taalibeem ñëpp rek.
Jërëjëf Fall.
Kon nag waaw, loolu rek lañ jubloon rek.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Waaw, moom daal ni ñëpp gën a soññuwaat.
Waaw, waaw.
Man daal loolu moo ma gën a soññaat. La ma doon defar dama ko teg ci suuf.
Wallaay Fall, wallaay Fall.
Ndax kàddu sëriñ bii.
Waaw.
Alal ji ñëw fii, lu mu néew néew moo gën ñu koy tànte feneen.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Xam nga nañ ko def fii rek.
Dëgg la de Fall, dëgg la.
Ñi nga Waaw, mooy Waaw, ñu ngi ñaan rek sax gën ko mën nag rek.
Lii mooy tànt bi. Lii mooy tànt bi. Amiin Fall, dina am ci doole Cheikh Moussa.
Ndax liggéey bi boo ko xoolee, xam ne lii du caaxaan.
Déedéet.
Du caaxaan.
Liggéey bu ndaw de.
Ma ci xoolal ko si néew. Visité ko rek.
Liggéey bu ndaw la.
Xamee si nu mu toll.
Liggéey bu rëy a rëy la.
Kon ñëpp waaw, te ñun dong noo ko war a defar.
Liggéey bu ndaw de Déedéet, déedéet.
Ay malaaka yu fi ñëw di ko defar. Ay prêt bancaire yu koy defar. Dara. Murit yi lañ yaakaar ne mën nañ ko defar, te xam nañ ne mën nañ ko defar. Sëñ bi ko santaane xam na ne ñi mu ko sant mën nañ ko.
Ndeysaan.
Kon na ñëpp jóg rek. Bu ñu xëy jógee daal xajuñu fi.
Dëgg la Fall.
Na ñëpp jóg.
Dëgg la Fall, jërëjëf Fall.
Jërëjëf Fall.
Ñu ngi ñaan rek Fall. Amiin Fall, amiin Fall.
Damaa kii rek daanaka.